Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy bindub 245, muy numéro 245 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla na ñu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ñi ngi tolloon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkob tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay tegginam. Bokk na ci tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ne moom day bu daan nuyoog nit du njëkk a rocci loxoom. Maanaam mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amee ku koy nuyu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du njëkk a rocci loxoom, waaye day bàyyi ba kooka rocci loxoom, moom mu door a rocci. Nga xam ne day téye sa loxo ba keroog yow nga bëgg a bàyyi, mu door a bàyyi moom. Loolu xadis bi koy tegtale al imam Tirmidi génnee ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu ko nit ñëwee ci moom daal di koy nuyu, du rocci loxoom ci loxob kooku koy nuyu, mbate waaja mooy njëkk a rocci loxoom, te kanamam du ko wëlbati jëmale ko neneen, waaye day jàkkaarloog waaji, mbate waaji moo njëkk a wëlbati kanamam. Maanaam boo dee wax ak moom wala nga toog di am aajo ci moom, du jekki-jekki di wëlbati keneen kanamam di wax ak keneen wala dara bàyyi la yow, waaye dalay jàkkaarloog yow di wax ak yow ba nga pare mu door a wëlbati kanam nga. Nga xam ne maam ba pare ba jóg wala ba wëlbati mu xam ne pare nga ak moom, mu door a jëm ci keneen. Anas daal di wax ne gisuma benn waay boo xam ne daa ñëw di déyanteeg yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a àndale boppam, mbate waaja ci boppam mooy pare ba àndale boppam. Maanaam ki ñëw di am lu muy wax, lu mu koy wax, Ci wetu nopp bi nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy jox noppam, ñoom ñaar ñuy wax. Yow mi njëkk a ñëw ba jox ko sa bopp nii di wax ak moom, fii ak përiwoo ba dem, moom du dawale boppam mukk, maanaam du àndale boppam, maanaam dalay jox sa temps, danga koo soxla ba ñëw ci moom di wax ak moom, lu jékki-jékki dagg la dem, wala mu jékki-jékki di wax ak keneen te pareegoo, wala mu jékki-jékki coupé wax ja, waaye dalay bàyyi ba nga àggale ba jël sa temps mu door a dem. Boo koy nuyu day téye sa loxo ba nga xam ne yow yaay njëkk a rocc, mu door a rocc. Loolu lépp ngir fonk la, respecté la. Mbokk yi, nañ xool yi teggin yu rëy kii nga xam ne mooy yonent bi Yàlla gën ci mboolem yonent yi, nii la doon dundeek nit ñi. Jamono ji li xew, buñ nee teggin rek ñaare dañ koy jëmale ci ki gën a suufe, ki gën a kawe moom ñaare kenn du ko faral di xool ci côté boobu ak di ko ci àtte. Moo tax jàngalekat bi ak ki muy jàngal, da ngay gis dañuy itte woone ki muy jàngal na doon ku tegginu ci kanamam, na toogi nii, na waxi nii, na def nii, bu mu def lii, bu mu def lii. Waaye moom mi koy jàngal ñaare duñ ko ci faral di xool di ko ci àtte ci digganteem ak ki muy jàngal. Kañ naan mooy kilifa ga ak kañ naan mooy kañu yilif. Kañu yilif moom dañ koy xool naan ah moom kat nii la war a defe ci kanam ki ko yilif, nii la war a defe, nii la war a defe, nii la war a tooge, nii la war a waxe nangam. Waaye ka ko yilif moom duñ ko ca faral di bàyyi xel ci côté boobu. Fekk nag déedéet, mbirum lislaam ndeke demewul noonu de. Mbirum lislaam defalante la, joxante la, mottalante la. Mooy li nga bëgg ñu defal la ko, yow it moom ngay defal kee. Maanaam nekkul ne lii lu baax la kon defal leen ma ko, waaye yow doo ko defal nit ñi. Déedéet, lislaam demewul noonu. Lislaam du diine joo xam ne day am ñu ci jariñu, am ñoo xam ne ñoom rek la ñuy teg affaire yi, ñoom ñoo koy jëfe. Diine joo xam ne ñii dañ ciy réyee, ñu leen ci ajal, di leen ci yëkkati, ñee ñoom ñu leen cay suufeel. Diine joo xam ne dafay am séparation diggante ki ci kawe ak ki keneen ka ci des. Déedéet, diine la joo xam ne jëflante la. Maanaam mbir mii buñ ko xasee digle, ñoom ñëpp a ciy bokk yam, ñoo koy jëfandoo. Wàllu teggin noonu la demee. Nekkul ne toujours ki suufe rek moo war a am ay teggin, ki nekk ci kaw moom lu ko neex def. Ñu naan la masalan booy wax ak kii del suufeel sa kàddu, ka ca kaw moom ñu ne ko masalan man ngay yëkkati sa kàddu ak gëddaate. Déedéet, demewul noonu de. Ñu naan ko booy waxal ak kii del jàkkaarloog moom, bul njëkkay wëlbati sa kanam, ka ca kaye moom ñu naan ko man ngaa feneti nit ñi. Déedéet, demewul noonu de. Ñu naan ko booy nuyu kilifa gii wala kii na nga def nii sa loxo, na nga ko jàpp, na nga ko wormaal. Kee moom ñu ne ko yow man ngaa coset nit ñi, ku lay nuyu nga koy jox cati baaraam. Déedéet, demewul noonu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom képp kuy màgg moo la gën a màgg. Képp koo xam ne yaa ngi am benn garaat, moo xam garaatu àdduna la, moo xam garaatu alaxira, moo la ko ëppale. Ndax garaatu àdduna lim ci yoroon ba tey ji keneen du ko mas a ràngoo. Garaatu alaxira lam ca ràngoo kenn du ko mas a ràngoo. Moom nii la doon doxale. Xoolal yi teggin yim doon doxale ak nit ñi. Nga xam ne boo ñëwee nuyu ko da lay jox loxoom, joxu la cati baaraam de, déedéet, ni nga ko nuyoo la lay nuyoo, maanaam jox la loxoom ba mu sës. Waaye ngir respecté la ak fonk la, moom du njëkk a rocc loxoom, da lay bàyyi ba keroog yow nga pare pour rocc sa loxo, moom it mu door a rocc. Maanaam ni nga nuyoo noonu, noonu ngeen jàppante noonu, moom du njëkk a bàyyi, da lay bàyyi ba nga pare mu door a rocc. Ba nga rocc yow daal boo bëggee rocc rek mu rocc, waaye feeg yaa ngi koy téye moom it mu di la téye. Ngay wax ak moom, feeg yaa ngi jàkkaarloog moom di wax, moom it mi ngi jàkkaarloog yow di wax. Ngay déyanteeg moom, feeg yaa ngi ko jox sam nopp, moom it mi ngi la joxum noppam. Noonu mooy ay teggin. Kon Lislaam ni muy jëflante, ni muy diglee, bu ko nit ñi toppoon, liñ naan buur ak baadoola moom daanaka dafay xaw a jeex, wala ay nit ñoo xam ne dañuy rëy rëylu ci kaw nit ñi dafay jeex, nit ñoo xam ne ni ñuy jëflante nit ñi ak xeebeel da cee am dafay jeex. Booba nit ñi dañuy xaw a dañuy yam, maanaam daanaka li ñuy ëpplante moo xam ci xam-xam, moo xam ci garaat, moo xam ci du doon luy feeñe ci jëflante bi, du doon luy feeñe ci jëflante bi. Maanaam boroom xam-xam bee nga xam ne moo fi ëpp xam-xam bay jàngale, dëgg la moo la ëpp xam-xam de, yemu leen, waaye bis bu ngeen doon jëflante boobaa du feeñ ci jëflante ba. Boroom alal bee la ëpp alal, moo la ëpp alal de, yemu leen ci, waaye bu ngeen doon jëflante du feeñ ci jëflante ba. Kële la ëpp garaat fopp nga xam ne moom mooy jiite nangam wala moo yor mbooloo sàngam wala nangam, bis bu ngeen doon jëflante du feeñ ci jëflante ba. Waaye buñ wàccee lislaam rek li muy indi mooy ku ne lam la ëppale dala koy wan ci jëflante. Nga daal di gis ñu ne ah kii kat mooy borom xam-xam sàngam, wala moom mooy borom garaat sàngam, wala mooy borom alal sàngam. Nga daal di gis ne moom nit ñee koy respecté, di ko jox cër, di ko fonk, waaye moom respecté wul nit ñi, joxu leen cër, fonku leen. Li muy def nit ñi bu ku ko defoon mu mer, ni muy nuyoog nit ñi ku ko nuyoo woon ak moom noonu mu mer, buy wax ak nit ñi ni muy fénetee kee ak ni muy bañ a faale kee ak ni muy def ku ko defoon moom mu mer. Maanaam ni muy def, maanaam moom ni muy doxaleeg nit ñi bëggul ko doxaleeg moom noonu, moom day bëgg nit ñi fonk ko, jox ko cëram, jox ko gëddaam, waaye moom nag pour moom moo kawee nit ñi ba du leen jox seen cër ñoom. Ku muy waxal rek da nga yëg ci moom ak xeebeel gu jóge ci moom jëm ci yow. Boo toogee ak moom da nga yëg loolu. Loolu nag li ko waral mooy ñàkk a yaru ci lislaam. Waaye ki yaru ci lislaam yor jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom loolu daf koy sori, du mel noonu, du doon nit ku mel noonu. Loolu moo lay wan secret bi nga xam ne tey lu ñu xaw a seetlu la, mooy nit ñi nga xam ne dañoo yaru dëgg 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 ci lislaam, ci sunna, di ko dund dëgg dëgg dëgg. Koo ci ñëwoon ci moom lu garaatam rëy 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 rëy, boo toogee nam lay joxe gëdd ak nam yi waxtaanee ak yow, boo paree da nga naan waaw kii moom xanaa dafa teg ne man kilifa gu mag laa. Déedéet sax, xam na ne man naa am, xam na ne yow doo kilifa wala yu mel noona, waaye lislaam moom noonu la bëggee. Kii dund lislaam dëgg noonu lay doxale, moo di ne moom jëmmi nit ci boppam lay fonk, jëmmi nit ci boppam lay respecté, du ñàkkal solo kenn. Ak kooku loo ñàkk-ñàkk solo ci société bi, déedéet, moom dalay jox sa cër ba nga mat sëkk. Waaye ñi nga xam ne dunduñu lislaam, koo ci toogal te fekk moo la ëppale dara, bu dee ne borom bopp nga, bu dee ne ko am fulla nga, boo moytul doo fa jaaraat. Ndax da nga gis mu lay manquil, da ngay gis mu lay wan loolee mu la ëppalee, da nga gis mu lay feneti, da nga gis muy def definu yoo xam ne yow bu dee nit nga, nanguwoo ku la toroxal, nanguwoo ku lay suufeel, bu ëllëgee doo fa jaaraat. Boo gisee nag li am di mën a am nii, mooy nit ñi nag dañoo dem ba ñàkk a xam diini lislaam tax ñu jàpp ne yenn nii la war a doxe, ni muy doxe nii, ba di ko nangu. Te fekk nag nit ki boo xamee lislaam dëgg dëgg dëgg, da ngay xam ne lii di am dëddul lislaam, kon nag doo ko nangu nag. Maanaam ki la ëppalee dara di la ko jaay, di la toraxal ci booy nuyoog moom, daanaka ay ceti baaraam la lay jox, di la feneti, booy wax daanaka du la faale, du nangoo sax bokk ak yow fu ngeen di toog, wala sax bu ngeen toogoon du nangoo sax wax ak yow, wala yu mel noonu. Saaru jëflante yooyu nga xam ne jëflante xeebeel la, nga xam ne yow kii danaan man kii du sama nawle, kon kii maanaam du sama kii daal, maanaam dalay ñàkk a fonk ba nga yëg ko, di la ko feeñalal ci ay wax wala ci ay jëf. Loolu ki nang xam lislaam dëgg-dëgg nag du ko nangu, da koy bañ. Ndax lu tax? Lislaam ci boppam dafa kontar loolu, da ko fay jële it, indi fi safaan bi, mooy respectente, joxante cër. Loolu la lislaam indi. Lislaam li mu indi mooy lan? Respectente, joxante cër. Joxante cër lañ wax de, waxul jox cër kii moom du la ko jox, déedéet, da ngeen koy joxante. Ni nga ko respecté, ni nga ko joxe cër, moom it noonu la la war a respecté, joxe la noonu cër.
Xam lislaam dëgg nag da dul nangu mukk doon mbaamum kenn, mooy ñëw di lay fonk yow, di la jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay, nga di ko suufeel, muy nangu loolu. Déedéet, loolu du ko nangu mukk. Moo tax boo ko defee bu amee fulla nag da nga ko duutul gisaat, wala boog da nga yëg ne kii de ko am fulla la, lii nga ko bëgg a teg nanguwu ko, ba bu ëllëgee yow it nga nekk nit jox ko cëram comme moom. Kon nangu gi ko nit di nangu nag moo tax yu mel noonu mën a continuer. Maanaam nit koo xam ne dafay nangu ñu di ko toroxal, di nangu ñu di ko suufeel, di nangu ñu koy manqué respecté, te fekk moom mi ngi lay respecté, di la jox cër, ba pare yow nga di ko fayee safaan bi, mu nangu loolu. Loolu ci boppam mooy tax lii man fee continuer. Waaye bu nit ñi amoon ñépp amandoo fulla ba nga xam ne loolu kenn du ko fi nangu, ku la jox cër boo ko joxul cër mu yëg ne mu dutoo ko gisaat, wala boog nga xam ne kii kat li nga ko def neexu ko, bu ëllëgee moom dana nekk nit. Kon foo fekk luy mel nii buy am société boo xam ne lii la ñuy dundee, ñii dañ leen di suufeel, ñii ñooy noggutu ci ay nit, mooy dafa am ñu nangu loolu. Ñi nangu loolu nag léeg-léeg dañuy foog ni diine moo leen digal lii, diine moo nangu lii, diine woote ci lii, te fekk loola ñàkk xam diine lislaam la. Diine lislaam du diine noteel, du diine noggutu, du diine suufeel nit, du diine ñàkk respecté nit, du diine gëdd nit, du diine toroxal nit. Déedéet, diine lislaam diine la joo xam ne dafa fonk nit, teg ko fu rëy, teg ko ci wàccuwaay boo xam ne nanguwul nit di ko toroxal wala di ko suufeel. Kon nag nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu, nañ bàyyi xel. Kon li ñuy tudde teggin ci lislaam bokkut ak li ñuy tudde toroxal. Teggin ci lislaam mooy respecté, mooy da ngay ñëw fonk nit ki jox ko cëram, waaye nag noonu nga ko fonke ba jox ko cëram, moom it noonu la la war a fonke ba jox la sa cër. Bu dee nag yow yaa ko war a fonk di ko jox cër, moom mu lay suufeel ak di la ñàkk laa fonk, di la fenati, di la jox cati baaraam, di la wan ne man wóorumaa wax ak yow, man ëmma sa jot, wala man duma sa classe. Booba moom yow li ngay def nii bu dee ne yaa ngi koy continuer di def, kooku ak noteel lay tudd, te diine lislaam nanguwul loolu. Moom kon boo ko joxee cëram, jox ko wàccuwaayam, ndax moom borom xam-xam la, wala borom alal la, wala borom daraja la, wala daal am na tur wala dara, moom it na la delloo cër bi ba mat sëkk, na la fonk, wàccee la sa place, respecté la. Bu ko defee ngeen mën a continuer seenub jëflante. Waaye kii di respecté kii, kii di suufeel kii, loolu moom du mbirum lislaam. Kon loolu nit ñi buñ koy nangu, ndax loolu du mbirum lislaam. Islaam moom joxante cër la, joxante cër, respectante. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا.